Moo nekk nii, aaya boobu nga doon soxla woon, aaya ban la sax? Surat 18 verset 27. Yaa xool ñu tegal la ko, tegal nañu ko. Aca bismillah, loo ci bëgg a ñëw?
Ah, dama ne man lii nii fii laa sukkandiku ba topp alxuraan. Man su sukkandiku si ay Mbàkke Sakho de.
Waaw, yow li ñu ko wax yëpp wax Mbacke Sakho léegi.
Aaya bii dama Billaahi, man su heure bu ma weetee téléphone Di lire alxuraan.
Non, jarul waat, jarul waat. Dafa am lu ma laaj. Aaya bi lañ bëgg a ñëw si.
Di lire alxuraan.
Aaya bi lañ bëgg a ñëw si.
Dama ne aaya bii ci laa sukkandiku, man ci laa sukkandiku ba ba lire alxuraan di ko topp.
Léegi firi léegi léegi Firi aaya bi.
Ah.
Firi aaya bi.
Ah, mi ngi nii, leer naa, ñu ngi ni ma firi ko yow kii Aba.
Waaw, firi ko kay.
Jàngal li ñu la solo ci sab téere, ci sab téere boroom, bul soppi waxam te doo am mukk wéeruwaay wudul moom. Am déet, du noonu?
Wéeraay bu dul lan?
Bu dul moom.
Moom lan?
Moom Yàlla. Ah, dama koy teg nii ngeen lii ma rek.
Aay bi léegi la Aaya bi léegi la wax.
Aaya bi.
Dafa jékki-jékki rek wax ko lii, jeex na.
Lii la ko wax kay.
Fi da nga fay gis ni bul jàng leneen lu alxuraanu karim.
Jàngal li ñu la soloo ci sa téere boroom.
Damay La jàngal li ñu la solo ak bul jàng loolu li ñu la solo bokkul de.
Jàngal li ñu la soloo de mooy jàngal li nekk ci téere bi.
Damay la.
Te bul soppi waxam.
Damay la lekkal li ma la jox dafa tekki ni bul lekk loolu li ma la jox.
Lekkal li ma la jox.
Ndax mooy tekki li bul lekk loolu li ma la jox.
Yàlla képp ku mësi yónni risaala la la jox.
May la ba léegi wax ba li ngay wax ma ko de, baat bi nga bëgg a firi loo xam firiwul loolu laa la wax.
Lekkal li ma la jox.
Li ma ni déggoo sax li ñuy wax.
Kii moom, ah, moom li mu téléchargé wax na ko ba pare.
Non, dani Lekkal li ma la jox firiwul lekk bul lekk lu dul li ma la jox, loolu la wax.
Li mu pare defal ndànk, moom li mu téléchargé wax na ko ba pare, li ci des yëpp jéem ci lu
Xam nga aaya bi mu wax sootul Kahfi la nekk, su ma juumul.
Waaw.
Aaya bi lan la ci Yàlla wax? Mooy Yàlla dafay nettali asxaabul kahfi, nit ñaa ngi werante, ñii naan ñett lañu, seen xaj bi moo leen ñeenteel, juróom lañu, seen xaj bi moo leen nangam, waaye moom Yàlla moo xam nombre bi, lu ñu néew ci nit ñi. Yàlla wax ba yegg si daldi sax nañ ci xunt ba 300 at yu teg 9. Yàlla na seen histoire bi jeex, mu ne watlu maa uhiya ilayka min kitaabi rabbika laa mubaddila li kalimatihi. Jàngal lii ma la wax yi téere, mooy lii ma la wax yi mooy dëgg. Asxaabul kahfi ni ko Yàlla expliqué noonu la, dara du ci changé. Waaye Yàlla waxul la ni na jàng alxuraan kese. Da ngay xool fan la aay bi commencé, lan la Yàlla doon jàngale. Mais da ngeen jël ay dagg ko rek, lii la Yàlla wax, loolu la Yàlla ne si la pare, mu ne ko nettalil, jàngal lii ma la wax ci téere bi, ndax lii mooy dëgg, dara mënut a changé lii. Ndax nit ñaa ngi warante, ñaan juróom lañu, ñeent xaj bi moo la ñeent, juróom-benneel, nangam nangam. Yàlla ni moom Yàlla moo xam nombre bi. Yàlla wax wax ba wax nag dat biñ fa sax yépp bi Yàllay jeexal nag, mun a jàngal lii ma la wax ci téere bi, ndax dara muy dëgg, ndax dara mënta changé kàddu Yàlla. Mooy li Yàlla wax, dara mënu koo changé, indi leen lu gën a dëgg loolu. Mais waxul ni toppal alxuraan kese, tekkiwul loolu. Kon bu leen dagg fin wu aaya rek ni nangam, da ngay xool fan la aaya bi commencé ak lan la Yàlla wax.
Léegi kii sëñ Moustapha.
Waaw, jërëjëf Oustaz Aba, jërëjëf.
Moussa, maa ngi xool heure bi 4 heures jot na.
Waaw, moo tax ma arrêté woon sànq.
3
Xam naa d'ici 5 minutes bu soobee Yàlla. Léegi PC.
Waaw, léegi man dafa Damay tëj, dafa am kii laa
ma expliqué leen.
Moustapha, temps jeex na.
bëgg a laaj.
Non, balaa
Une heure de temps, PCF taxawal, une heure de temps lañ la may, doy na.
Non. Non, benn billahi may ma ko, benn question laay laaj Oustaz Aba ban ko dama ko bëgg a
Bàyyi Moustapha mu
Non, balaa ngaa ñëw ci question bi, xaaral ma ñëwaat ci aaya bi.
laaj ba timis ak guddi ba xam dañoo bokkam déet, ngir Yàlla, loolu laa bëggoon.
Xaaral ma ñëw ci aaya bi après nga ñëw.
Xoolal fu mu Xool fu mu bëgg a tëbaat dal, fu mu bëgg a tëbaat dal.
PCF, xaaral. Xaaral ma ñëw. Xaaral, aaya bi nga ñëw dañ ciy taxaw ba mu leer naññ ba pare. Dañ ciy taxaw ba pare parce que mënoo taxaw ni man dañ lay indi benn aaya, ñun la benn aaya nga bëgg ko fa wàccaat di dem te aaya bi leerul. Dañoo bëgg mu leer. Gis nga Oustaz Aba, lii ma la wax, site bi seen site la, yéen coranis yi, même site bi loolu la wax.
Mun ko waxal ni Yàlla rek moo xam ñaata temps lañ fa nekkoon. Mooy 26 bi. Da ngeen di jékki-jékki indi benn aaya. Xamoo moo tax balaa ba nga ko waxee dem naa indi 27 ba, 27 ba dem indi 26 ba. Yàlla mi xam loolu nag nettali ko histoire ba pare, ñu demaat ci 27 bi, ñu xool lan la ci suñu borom wax. Parce que xam ngeen di ngeen yaakaar ne Alxuraan da ngeen jël benn aaya rek coppati ko sànni ko daal dem seen yoon. Déedéet, dañuy dem ci aaya ba ko jiitu, dem ca ba ca toppaat, ba ca toppaat. Non, xaaral, bi kii bi la ma tegale 27, 27 bi, ñu xool 27 bi lan la ci suñu borom wax. Yàlla bi ñu ko waxee loolu ba pare, gis nga, mu ne ko na nga nettali liñ la wax. Lan lañ la wax? Mooy wax ko ni ko Yàlla moo xam nombre ba ñaata la, wax ko histoire ñi nekkoon ci xunt ba pare, ne ko loolu na nga ko nettali nag. Kon lii lu ko Yàlla expliqué la woon, nit ñi doon werante naan nii la, nii la, Yàlla wax ko ba pare ne ko nettali loolu. Kon bu fekkee dañ leen a gëmloo ci aaya bi ni leen Yàlla daf leen wax ni ko jàngal Alxuraan kese kese kese. Kon léegi xanaa yonent boobu ab robot la, moom bu waxee Alxuraan ba pare da cee pare rek daal di noppaat, du waxaat, du dund, du def dara. Dañuy ñëw aaya wàcc rek ñu activé ko, mu wax aaya bi, su paree daal di noppiwaat. Xanaa li ko Yàlla sant ni ko julli, moom lu mu gàtt gàtt julli na. Bu ko Yàlla nee wooral, lu mu gàtt gàtt woor na. Na mu jullee, na mu wooree la Alxuraan joxar bi ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kii mooy seen exemple, mooy seen royukaay. Na mu jullee, na mu wooree, na mu ajee Màkka, na mu nattee asaka, na mu julli ñi àndoon ak moom di ko gis, xam ne nii lañ ko doon defee, ndax Yàlla moo ne kii mooy seen royukaay. In tuti'uhu tahtadu, bu ngeen ko toppee di ngeen jub. Ñooñu daal di koy gis, daal di kon kii lii mooy lislaam. Sëñ bi, li ma lay conseillé mooy xale bu ndaw nga. Gis nga Mbàkke Sakho mi daf laa nax dong, gëmloo ne ñaari rakk nga julli, te xam nga ne boo demee ci aay ba doo ko ci fekk. Gëmloo ne li aay bi li lay tekk, te aay bi dem nañ bi ci ginnaaw woon nañ la ko. Li may conseillé mooy nga suivre panel yi, ndax chaque lundi ak chaque jeudi nii ñu koy defee, taal vidéo yi, ñu indi vidéo Mbàkke Sakho dajj ko. Kon del ñëw ci panel bii, boo amee ay lënt nga di ko posé, ñu la ci leeral. Ndax yow mii boo saaga Mbàkke Sakho këf na la ba noppi de, dese nga nag mbëggeel, ndax Mbàkke Sakho am na vidéo bu mu wax ni kenn warta bëgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te ba ma la déggee yow dégg naa ne ba léegi am nga cofeel ci moom, kon ba léegi àggagoo, dellu si ginnaaw moo gën ci yow. Baax na, bisimilah Oustaz Aba.
Waaw, li nga wax mooy loolu rek. Liñ koy xelal mooy dañ koy yéene lu baax. Te comme li nga wax moom, gis naa boobu ba léegi mu tudd mi mu waxee yonent bi sama sallallahu alayhi wa sallam, kon moom macha Allah mi ngi desee cofeel tuuti. Te Mbàkke Sakho moom bis boo xoolee si moom lépp lay xoos mu jeex. Nga nee na yonent bi kenn waru koo roy, kenn waru koo bëgg. Yegg sax ni sallallahu alayhi wa sallam ca la ko wax, nee nañ kenn warta wax ashhadu an laa ilaaha illa teg ci ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kon boo yàggee ak moom la may mujj mooy lii nga dese néew da koy xoosat mu jeex. Kon kenn lañu Yàlla royloo muy yonent bi. Amul kenn ku ñu may wax ne yonent bi ba mu fi nekkee julliwul. Te Yàlla nee na kat noonu mu defee noonu mooy noonu, noonu lañ ko defee ñun. Ko yonent bi julli na ay nit fekk julli ci ginnaawam, mu génn àdduna bàyyi fi nit ñooñu, nit ñooñu am ñu julli seen ginnaaw fekk leen fi, ñu julli seen i ginnaaw, ñooñu ñu koy jokkane ba tey jii. Kaaba gee masta arrêté nit ñi di fa aji baa ñu fay julli. Jàkka yonent bi mas arrêté, ñu koy jokkane ba tey jii. Nga gis monde musulman yëpp, gis boo ñëwee Sénégal fii ba Indonésie, benn façon julli ma fi am budul Coran si. Lu ko may mooy dañ koo jokkalante, muy julli gi yonent bi jàngal yegg si ñun. Woor kazalika noonu, ñëpp julli ñëpp ñoo maasee Sénégal ba Indonésie, ñoo bokk nu ñuy wooree, ñoo bokk xam li yàqu koor. Asaka bu dee jox xar, bu dee bëy, bu dee nag, bu dee gileem, bu dee mbay, lépp commerce, lépp xam nañu koy génnee, wuute wuñ ci. Buy dajee Màkka, ñaata askan ñoo fay dajee? Doo gis ñu ne ki nañ koy defee, kii ne nañ koy déggee, déet. Ñoom ñëpp ñoo bokk na def ko. Leen ko may mooy tënku ci njàngale yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla waxoon ni laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, am ngeen ci yonent bi rek rafet. Bu nit ñëwee nag dajji loolu, loolu wérul, jox lay programme yoo xam ni ku nekk am na ci déggin. Coran si bokkuñ ni ñu déggee julli. Am na julli ñaar, am na julli comme ni ñuy jullee, am ñoo xam ne ñetti julli moo am, am ñu ne benn benn rakka la ñuy julli, am ñu ne julli 45 minutes la, am ñu ne dañuy julli plus de 10 rakka, am ñu ne bëccëg amul julli, guddee am julli. Te ku ci nekk ay aaya gi jël di ko interpréter. Ndax lii la Yàlla namoon ci ñun? Kon ana sens yonent bi Yàlla yónni ci ñun? Ko yonent bi moo ñu war a orienté nii la ñuy jullee, ñëpp ñu tënku ci moom, xam ne nii lay julli. Bu ñu bañee juum, ñëpp bu ñu bañee juum, nañu kànnaare suñuy xel, jël lépp jox yonent Yàlla mu mat du ne noonu noonu la.
Mais ku ci nekk boo ubbee sa xel damay déglu la doy doy man mi la ma doy doy la. Kon boobaa kon musiba day am. Aji Màkka boo demee kazalika noonu lañ koy defee. Kon loolu moo ñu may tey jàkk bu ñu nodd jàddal julli, même julli ngoy fekk. Lu ñu ko may mooy topp njàngale tan mat. Kon nit ñee màbb loolu pare indil loo xam lu wuute la. Ñoom ñi ne Alxuraan kese lañ topp, ñoom ñëpp ànduñu, kenn àndu ci. Ay kuréel lu jeex la. Fekkoon Alxuraan nañ ko waxee leer na, soxlawut yonent bi di ko leeral. Pourquoi ñoom bennum julli mënuñ ci ànd? Kon liñ koy xelal mooy na delluwaat ginnaaw te mu dem gëstu gëstu bi ko Yàlla sant. Yàlla koo digal ne laaj borom xam-xam. Walaw radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum. Soo leen ko delloo ci yoon ba seen borom xam-xam yi. Kon Yàlla mu ngi digal ñu delloo ci borom xam-xam yi, waaye amul fenn fu Yàlla wax ni ku nekk na xoolal sa bopp, existé wut. Atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Topp Yàlla, topp yonent bi ak seen borom xam-xam yi. Yàlla ko wax ay lul jeex. Yarfau llahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat. Yàlla mu ne maay yëkkati ñi gëm Yàlla ci yéen, rawatina borom xam-xam yi. Bal huwa ayatun bayinat fi suduri lazina utul ilma. Ay aayo leer la, waaye ci borom xam-xam la leer. Kon da ngay dem ci borom xam boo xam ni jàng ne lu tax mu leer ci moom, mu jàngal la. Waaye ngay da ngay dem gëstu sa bopp, yow te amoo xam-xam, boobaa ci ay kàmb lay dugal. Kon li ñu koy xelal mooy incha Allah mu dellu ginnaaw ci lii te xam ne yoon bi du yoonu njub gu yoon ma tracé woon, yoonu sànkute la. Sama safa.